Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, xam naa kon tey dañuy ñëw ci point bu am solo, tabaarakallahu, ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam naa tey dañuy ñëw li nga xam ni moom mooy salaatul jumaa, di julli àjjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay wax yu am solo. Mu ne bisu àjjuma moom moo gën ci mboolem bisi. Moo tax mu ne xayru yawmin talaat alayhi shamsu yawmul jumaa. Mu ne bis bi nga xamee ni sax jant dina jóg daa di fenk, nee na ci mboolem bis yi, nee na mboolem bis boo xam ne jant dina ci fenk rek, nee na na ngeen xam ni bis boobu bisu àjjuma moo ko gën. Kon moo xam altine la, moo xam talaata la, moo xam àllarba la, moo xam alxamis la, moo xam dibéer la, moo xam gaawu la, nee na bu mu ci mën a doon rek, na nga xam ni bisu àjjuma moo ko gën. Kon moo tax ñu koy tuddee sayyidul ayyaam, bisu àjjuma moo gën ci mbooleem bisi. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xuliqa aadamu wa fiihi udxila al janna. Nee na bisu àjjuma de ci lañ bind maam Aadama alayhi salaatu wassalaam, ñu naan ko abul bashar, sunu maam mi nga xam ni ñun ñëpp ci moom lañ jóge. Ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan kullukum min aadam wa aadama min turaab. Yéen ñëpp sama xeet bi ci maam Aadama ngeen bàyyeekoo, maanaam muy diggante Aadama ak Hawa ci ngeen bàyyeekoo, te Aadama moomu Yàlla mi ngi ko bindee ci suuf. Kon moo tax mu ne bisu àjjuma boobu la Yàlla bind sax sunu maam Aadama. Kon moo tax mu doon bis bu gën ci mboolem bisi. Mu ne ci bis boobu sax la ko Yàlla dugaloon arjanna, te histoire boobu ñun ñëpp dégg nañ ko, mooy biñ ko dugalee arjanna, Yàlla ne ko na nga lekk, na nga naan, lu la neex defal ci biir arjanna, ba mu des benn garab goo xam ne moom la ko terewoon. Boroom xam-xam yi daal di ci wute, ñii na garabu pom la, ñii na garabu siddéem la, ñii na nangam ak nangam, bari na ci ay wax yu ci ñëw. Waaye ala kulli xaal rek, diir bi mu nekkee foofu rek, Iblis dugg fa, bëggoon koo yàkkal, te loolu la mujjee def sax, fexe ba Aadama garab googu Yàlla tere woon ko mu daal di koy laal, ba sunu borom daal di koy wàccee li nga xam ne mooy ci suuf ngir bàkkaar boobu. Mu ne kon ci bisu àjjuma sax la Yàlla dugal Aadama biir arjanna. Mu ne tamit fii axrija minha, mu ne ci bis boobu tamit la ko Yàlla génne arjanna. Waaw, kon ci bisu àjjuma tamit la ko Yàlla génne arjanna, daal di koy wàccee ci nga xam ne li nga xam ne mooy suuf. Kon mu ne am na tamit waxtu boo xam ni mi ngi ci biir àjjuma, waaye ala kulli haal waxtu boobu wallahu alam, Yàlla nag moo xam ndax ci suba si la nekk wala ci ngoon si la nekk wala ci guddi gi la nekk. Boroom xam-xam yi am na ñu wax ni inda xutbatil imam, imam fi muy xutba alal minbar, ci minbar bi, ñu ne waxtu boobu la, ñu ne déedéet, waxtu bi ci guddi gi la, ay xaaju guddi, comme lu jàpp ay 3h30, ay 4 heures nga jóg daal di ñaan Yàlla ci waxtu boobu. Am na boroom xam-xam yu wax ni waxtu boobu la ci guddi. Am na ñu wax tamit ne lu ci mën a am daal, làmb ko ci mboolem bis bi, ci suba si, ci ngoon si, nga ci jaamu Yàlla, di ci ñaan ba ci guddi gi, parce que Yàlla rek moo xam ban waxtu la. Waaye l'essentiel yow jaam bi nanga ko làmbatu, jéem a xam ban waxtu la. Soo ko mënta xam tamit, nga ñaan daal ci mboolem bis bi, di julli, di jaamu Yàlla, di ci ñaan, tabarakallah. Kon bisu àjjuma doon na bis boo xam ne bu màgg la ci Yàlla, bu rëy la ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na ko lool, bàyyi woon na ci xel, daan na bëri lim ci daan def istighfar, di ci jéggalu Yàlla moom yonent bi. Daan na ci bëri tamit lu mu ci jàng alquran, daan na ci bëri tamit lu mu ci daan tudd Yàlla, daan na ci tamit santaane lu bëri ngir ñuy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Daan na ci soññ tamit ngir ñu ci ñaan Yàlla lu bëree bëree bëri, parce que am na waxtu bi ci nekk, képp ku ci tombe ñaan ci Yàlla rek, sunu borom dina la nangul sa ñaan googu te dootu la ko delloo ba faaw. Waaw, nangu na ko ba pare. Yàlla nag moo xam, waaye nag ñun moom ala kulli xaal nañ ci góorgóorlu rek. Ko defee ñuy ñaan Yàlla ci waxtu yëpp ci bisu àjjuma bi, ñu gën ko fonk, gën ko bàyyi xel, fa tabarakallah. Kon foofu la ñuy teg sunu baaraam, mbokk yi, incha Allah ba ñëwaat ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.